Wa mawlana Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleet ci juróomi baat yi dul xewi du sàppi, tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yow li nga xam ne sosoon naa ko ak yow ci xadiisu sabaax, muy waxtaanu subateel ñu ngeen baaxoo am bët bu set rekk ci waxtu wi. Di sant di gërëm mbokk yu tedd yi nga xam ne fu ñu mun di nekk rek ñu ngi wéttalikoo waxtaanu subateel wile. Moo xam ñu koy wéttalikoo nekk ca kaar ya la, muy ca Njaga Njaay ya, moo xam ñu koy wéttalikoo nekk ca rapide ya la, moo xam ñu koy wéttalikoo nekk ca seen gaal ya, fas yéene gëti. Waaye rawatina nag ñi koy wéttalikoo génn léegi léegi ci waxtu yi ci jumaa yi, ñi génn ci jàkka yi, fas yéene sof li leen dese rekk ci xadiisu sabaax bi. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm, rawatina mbokk yu baax yi nga xam ne dañuy tasaare waxtaan yi di ko partagé ci réseaux sociaux yi, tabaarakallaahu, jaami Yàlla yi di ko jariñoo. Ñooñu ñëpp kenn amul seen fay ku dul Yàlla. Yàlla mu mën a fay moomu, te kum fay da nga yëg ne fay na la. Yal na Yàlla fayal leen boppam fay goo xam ne kawe na seen njort. Ci barke Yàlla mi nga xam ne waxoon naa la ko démb ci waxtu wi ci aayaab yaa ayyuhal laziina aamanu uzkurullaaha zikran kasiiran, muy Yàlla sant ñu ñu du ko tudd lu bari. Waxoon naa la démb ne la jaamu Yàlla goo waxati gudul tudd Yàlla, Yàlla utal na ko waxtu, wala mu utal ko jamono, wala sax mu utal jaamu Yàlla ga barab. Waaye tudd Yàlla amul waxtu, tudd Yàlla amul jamono, tudd Yàlla amul barab, tudd Yàlla amul melokaan wala comportement booy comporté woo door di ko tudd. Moom daal jaamu Yàlla la goo xam ne nangu na fépp, nangu na lépp ci melokaan, nangu na lépp ci taxawaay yi yañ ca setti ci fépp rekk mooy place yi nga xam ne toilette la ak yu mel ni moom. Te gis nga ko, tudd Yàlla amut waxtu, wutee nag julli. Kon julli, Yàlla wax ne inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta. Su ko defee yonentu bi ñëw farañ fànceel ñu aaya yooyu ca waxtu yaag tusubaar mu yonentu bi njëkk a julli, fu muxtaar ma commencé ak fu mu yem, tàkkusaan fu muxtaar ma commencé ak fu mu yem, timis jaag gexe jaag julleeg suba ga. Waaye tudd Yàlla moom xamul waxtu. Moom tamit wuuteeg naag xoor weeru koor, jaamu Yàlla la gu am jamono. Jamono ga mooy weeru koor, nga mën a xoor, ñu tuddee ko koor ak weeru koor. Waaye boo xooroon sawaal wala nga woor weneen weer te fekk na xamuloo benn ngànt ne man weer wii laay xoor, Yàlla dafa nañ san nañ xoor weer rek, def naa weer wi, weer woowa moo xam woo ko mën a tuddee te duwut weeru koor, Yàlla du nangu sa koor. Ndax dafa ne kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquuna. Ñu ne ko ci fan? Mu ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Ko moo tax boo xooree sa koor ga jiitu weeru koor wi wérut, boo xooree lu paase weeru koor wi wérut, lu dul nga amoon ngànta ci weeru koor wi ba xóoroo ko, wala xóoroo lépp, nga dem ba mu paase Nga ne naa ko fay yéene ko ca. Su boobaa kon loolu wér na, ndax alquran wax na ko, ayaaman maadudaat, fa ay lim, ay fan la yoo xam ne yu ñuy lim la, te nag képp ku ci am ngànta, man Yàlla lebal naa la ko. Man kaana minkum maridan aw ala safarin, lebal naa la fa iddatun min ayaamin uxar. Kon fay weeru koor mën naa ne, waaye woor weneen weer wudul weeru koor na mu ci ne mooy weeru koor mënta ne. Moo xam dafa koo jiitu, moo xam dafa koo mujj. Bu ko mujjee nag nga xamoon ngànt ne damay fay, moo xam weeru lëmm ngay fay wala ay fan ngay fay, sariya dana ko nangu. Kon li muy tekki rek, xoor weeru koor xam na jamono, waaye foo ko def fu dul jamono jooja, lu dul jamono ja gaar la, mu nga am ngànta di ko fay ki jeneen jamono, du mën a wér. Waaye gis nga ko tamit xaj Màkka li muy foor foor, xam na waxtu, xam na jamono, xam na barab, mooy xam na place. Tey li xaj di foor foor, li aj làmboo lépp boo ko defoon te defee woo ko Makka, yii nga war koo defee ca Arafa, yii nga war koo defee ca Musdalifa, yii nga war koo defee ca Minan, Yàlla nee na sa aj ji nanguwuma ko. Donte sànni nga jamra, maanaam fanaan nga guddi ci place, wër nga loo xam ne yaa xam kaaba ga nga ko tuddee noo mën a xam, comme xaw ma jam-jam padaar ak seen kaaba googa, gis nga fañ mujj, waxoon naa la ko. Su ko defee tamit Yàlla nee na nanguwuma. Xaj daal ca Makka, ci diggante wër kaaba ga ak dox Safa ak Marwa, waaye tamit ca Minan ca fanaan ga, ca Arafa ak yandu ga ba jant bi so, ca Minan nag sànni jamra ya. Kon xam na barab. Tudd Yàlla nag foo ko defee Yàlla nangu. Boo defee sa tool mu nangu, boo defee sa bureau mu nangu, nga defee sa lal mu nangu, nga defee sa kër mu nangu, nga defee ca jàkka ja mu nangu. Moom daal fi ñu bañ nga defee ko rek mooy ca toilette ba. Place bépp mu am solo. Waaye tamit am na jamono, xool aj Màkka li muy foor foor, boo defoon lépp dem defee ko Màkka, ca wër Kaaba ga, tabaarakallaahu, dox Safa ak Marwa, dem Minan, sànni jamra, te defoo ko ci an waxtu wi ñu war a aj, Yàlla nanguwut ko. Moom xamul damay fay ak xamul loolu, damay aj avant aj gi, wala damay bàyyi ba passé ma fay tuddee ko xaj, mënta ne, mën nga ko tuddee umra. Xaj mi yëpp mën nañ cee umra, mais nag ñetti weer ci lañ mën a xaj. Alxajju ashhurun maalumaat, fa man farada fihinna alxajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fi lxajji. Muy wori diggi tabaski. Tabaski sax boo demee ci mazahib bi dañ cay werante, ñii ne 10 fan ci tabaski, loolu la Maalik gëm, ñii ne 20 fan ci tabaski, ñii ne tabaski lépp, loolu la imaamu Saafi'i yu gëm. Kon gis nga ko, aj Màkka laaj na barab, aj Màkka laaj na jamono, julli laaj na waxtu, donte laajut barab, foo ko defee rek ala kulli haal tamul laab mën nga faa jullee. Gis nga ko, joxe asaka moo cay tegu, amul barab waaye am na jamono. Jamono ja mooy su fekkee da ngaa yore lu ñuy tuddee ndoxteef, muy xar, gëléem, nag, bëy, su boobaa nag fokk mu am xat, bu matul xat rek boo ci génnee asaka du mën a wér. Su fekkee da ngaa yore mbayteef bu ñoree, wa aatu xaqahu yawma xasaadihi. Su fekkee da ngaa yore lu ñuy tuddee tabaarakallaahu kee, muy wuru sa xaalis, fokk mu mat nisaab 85 grammes, faw mu mat tamit at nga door di ko mën a génnee asaka. Kon loolu yëpp waxtu la, waaye tamit yii jamono la, waaye tudd Yàlla moom amul waxtu. Yàlla nee na rek tudd leen ma lu bëree bëri, yaa ayyuhal laziina aamanu uzkurullaaha zikran kasiiran. Kon nu mu gën a bëree gën a baax. Waaye tudd Yàlla amul maanaam melokaan, ndax gis nga julli am na melokaan, benn nga taxaw, wala nga taxaw wéeru, wala nga toog ñàkk wéeru, wala nga toog wéeru, wala nga tëddee ndeyjoor mbaa càmmooñ mbaa nga jaaxaan. Tudd aj Màkka am na melokaan, fokk nga xarmal ci terax laa yoog gàddoo benn sir làmbaa yoog ko, boole ko di wër Kaaba ga ak di wax, dox Safa ak Marwa ak baagante ga. Waaye tudd Yàlla xamul melokaan. Yàlla dafa ne rek bu ngeen ma tuddee fay taxaw ma fay, bu ngeen ma tuddee toog ma fay, bu ngeen ma tuddee tëdd ma fay, bu ngeen ma tuddee jaaxaan ma fay, bu ngeen ma tuddoon sax fekk yéen a ngi ca oto ya ca volant ba di dawal, wala ngeen nekk ci ordinateur ba di manipuler tamit ma fay. Alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Waaye nag yeneen yi ci des yépp am na melokaan wuñ koy mën a defee, Yàlla door koo nangu ba muy tudd Yàlla. Melokaan wum la nekk rek fekk la ci rek mën nga koo tuddee Yàlla, te Yàlla dina la fay loola. Kon gis nga ko, tudd Yàlla ngoog amul waxtu, tudd Yàlla ngoog amul jamono, tudd Yàlla ngoog amul melokaan, tudd Yàlla ngoog amul barab.
Barab ba daal bu xasee laab rek mën nga faa tudd Yàlla. Tudd Yàlla nag dañoo bëgg nga defee ko ci sa juróom-ñaari cër yi la Yàlla jox yépp. Jëmm ji lépp lañ bëgg muy tudd Yàlla. Tudd Yàlla gaa ci bët mooy jooy. Fekk na la ñulug xol ba ba ngay jooy mooy yërmande. La ko ñulug ba ngay jooy mooy jéggi dayo ci sopp Yàlla ak sopp ku baax wala sopp lu baax. Kon sa bët yi fekk mi ngi jooy, te li ko tax a jooy mooy sabab yooya ma tudd ak yu mel ni moom rek, bët yaa ngay tudd Yàlla. Moom la Alquran ne wa yaxirruuna lil azqaani yabkuuna wa yasiduhum xusuan. Seeti ko ci suratul Israa yi, yaa ngi koy fekk ca aaya 109. Kon tudd Yàlla ak bët mooy jooy rek. Fekk la ñulug xol ba ba muy jooy, bët yay sotti ronxañ, cofeel la wala muy yërmande, ñaar yëpp baax na. Kuñ bëgg a néewal doole sax nga jooy, sa bët yaa ngay tudd Yàlla, nga yëg nga ñàkk a yëg. Waaye gis nga ko tamit tudd Yàllaay nopp mooy nga cay déglu lu baax, déglu alquran, déglu waaraate, déglu ahadiisu yonantu bi, déglu ay laahi biir, déglu waxtaanu mag ñu baax ñii di yokku ngëm, di yokku leer. Kon saa yoo jëlee sa nopp yi di ci déglu lu baax rek, nga yëg nga ñàkk a yëg, sa nopp ya moom ma ngay tudd Yàlla. Moom la alquran ne alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Kon loolu mooy tudd Yàlla ak nopp. Waaye tudd Yàlla ak làmmeñ mooy wax lu baax. Feek yaa ngi tudd Yàlla, tekkiwul rek maa ngi tudd Yàlla, maa ngi tudd Yàlla, déedéet. Waaye wax lu baax, waaraate tudd Yàlla la, jàng hadiis ak tudd Yàlla la, jàng alquran tudd Yàlla la, laaye biir sa mbokk mi tudd Yàlla la, ki ñëw wax la soxla nga orienté ko ci yoon ba mu mën a faju, fekk sa làmmeñ wee tax, wala nga ñaanal ko intervention ci sa làmmeñ. Loolu lépp dafa dugg ci qawlun ma'rufun wa maghfiratun xayrun min sadaqatin yatba'uha azan. Aaya jooju mooy tekki tudd Yàlla ak làmmeñ, muy wax ju baax ju mën a doon ak jéggalu Yàlla moo gën sarax boo xam ne da nga koo jox ba pare sa làmmiñ wa tofal ca safaan ba. Tudd Yàlla ak loxo nag mooy dundale. Sa loxo bi feek mi ngi xëy di joxe dépense, feek mi ngi xëy di sarax way saraxu ñi, feek mi ngi xëy di dimbale néew ju doole yi, feek mi ngi xëy di bind loo xam ne ku ko liir da nga ci jëriñu, wala muy xëy di signé ay signature yoo xam ne dana mën a may nit ki loo xam ne ak xam la, nger nekkut ca, fen nekkut ca, tappale nekkut ca, néewal doole nekkut ca. Yooyu yëpp fekk sa loxo baa ngi koy def rek, loxo baa ngay tudd Yàlla. Moom la Alquran ne alladina yunfiquuna amwaalahum bil layli wan nahaari sirran wa alaaniyatan. Baqara nga koy fekk aaya 274 fa nga koy fekk. Waaye tamit tudd Yàlla sa jëmm ji lépp nag ci comportement benn, moo xam jëmm ja dafa taxaw lépp nga tànk yaa nga taxaw, loxo ya yoore, borom di tudd. Moo xam borom dafa jékki toog di ba ma di tudd Yàlla, moo xam borom dafa tëdd, nga xam ne jëmm ji yëpp daal action bii nga def jëmm ji lépp cër yaa ca participé. Loolu nag muy tudd Yàlla ak jëmm. Moom la Alquran ne alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Yaa ngi koy fekk ca Ala Imran ngay fekk maanaam aaya jooju, waaye yaa ngi koy fekk ci aaya 191, muy 191 conko cooku koy fekk. Boobu tamit mooy tudd Yàlla jooju muy jëmm ji yëpp. Tudd Yàlla xol rek, Alquran wax na ko. Tudd Yàlla xol moom la Alquran ne innamal muminuuna alladina ida zukira Allahu wajilat qulubuhum. Anfaal nga koy fekk ca aaya ñaareel ba. Waaye tamit noonu xol di tuddee Yàlla ci innamal muminuuna alladina ida zukira Allahu, noonu lay rooxu di tuddee Yàlla. Rooxu tamit mën naa tudd Yàlla. Moom la Alquran ne wala tayasu min rawxillahi innahu la yayasu min rawxillahi jooja surtout Yuusuf ngoy fekk aaya 87. Kon dama bëgg a wax ne rek tudd Yàlla nekkul ne làmmiñ rek a koy def. Tudd ga tamit du ne tur wa rek la, waaye cër yépp nit mën na cee sukkandiku di ca tudd Yàlla, di ko ca jaamu ca nam ko manee. Tudd Yàlla lu bëree bëree bëri ay njariñ la. Li ciy njariñ Yàlla mi ko santaane dong moo ko xam. Moo tax man nga wax ne jëf yi ñuy jëfal Yàlla yépp, tudd Yàlla moo ci gën a noppale, waaye tudd Yàlla moo ci ëpp yool. Yonentu bee toog, benn saxaabi yi bu ñu tuddee Abi Darda mu ne maa ko jëlee ci yonentu bi ne alaa unabbiukum bi xayri amalikum wa azkaha inda malikikum.
Wa arfa'iha fi darajatikum wa xayrun lakum min infaqi dahabi wal waraqi wa xayrun lakum min an talqaw aduwakum fa tadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Loolu Tirmisi yu solo na hadis bi, imaam Hakim solo na ko. Yonent bi ne du ngeen ñëw ma solo leen li gën ci seen jëf yépp laa wax, te gën caa sell ci seen borom, gën caa yëkkatiku ci seeni daraja. Ñu ne ko lan la? Mu ne moo gën sax ci maanaam dundale wurus ak xaalis di ko jox néew ju doole yi, mbaa nga cay tabax jàkka. Moo gën ngeen dajeeg seeni noon ci xare di dóor seeni doq, ñoom tamit ñuy dóor seen doq ya. Ñu ne ko waaw yow yonent bi, lu gën lii lépp lan la? Xaala mu ne zikrullaahi, tudd Yàlla. Kon gis nga tudd Yàlla ni màggee, jaamu yi ñuy jaamoo Yàlla yépp tudd Yàlla ci ëpp doole. Muaaz ibnu Jabal mu baax mu màgg moomu, yonent bi dafa toog ne ko dama laa bëgg, maa ngi gëñ ci Yàlla ne dama laa bëgg. Tey ay ak a yàllante woon yonent bi wax ñu ko. Yonentoom lëmm kum bëgg Yàlla bëgg la, kum ne dama laa bëgg, billaahi war ngaa fecc sax de. Bu fekkee daganoon foofa mën nga faa fecc, ndax am na ci fecc yoo xam ne tamit dafa dagan, dara nekkut ca. Kon nag yonent bi ne ko yaa Muaazu, wallahi inni la uhibbuka, wallahi inni la uhibbuka. Bam ne ko dama laa bëgg na, mu ne kaay ma dénk la, comme li ma la bëgg a tax, kaay ma dénk la yow Muaaz, loo xam ne bu ko baxi mukk gannaaw julli gu ne dee ko wax. Moo tax mu ne ko fa qaala usika ya Muaazu laa tada'anna fi duburi kulli salaatin taqulu allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Hadis la Abu Daawuda moo ko solo ci isnaad boo xam ne bu wér la. Mu ne ko yow Muaaz, maa ngi gëñ ci Yàlla ne dama laa bëgg, dama laa bëgg, dama laa bëgg. Comme dama laa bëgg nag, maa ngi lay dénk baat yi, juróom-benni baat lay mat. Bu ko bàyyi mukk mukk mukk, gannaaw julli goo julleeti rek jàngal juróom-benni baat yii. Xutalut ko lim, boo ko defee ñetti yoon ngir bëgg mu sax la, soo ko defee juróom-ñaari yoon baax na, dangaa bëgg mu sax rek. Lim foo ko fekk la ko tax a jug mooy na bëri ak na sax, na bëri ak sax rek moo indi lim. Moo tax mbooleem kuy fayeeku weer, balañ laa embauché ci place, dañuy signé contrat ne la signé, nga signé. Ñoom tamit ñu signé ne weer wu dee danañ la fay 150 000. Nga ne ah kon kay lii kay xam ne li may fayeeku weer wu dee, kon xam naa kon li ma war a mën a sombi, ndax li may naan xam naa ko, kon xam naa li may sombi. Loola moo lay mën a may nag weer wu dee nga mën a sax taxa tàllal sa loxo ñu mën laa fay. Loolay tax mu bëri, loolu tamit mooy tax mu sax. Waaye demal liggéey, weer wu dee dañ am lu ñu la jox, bu ca dugg leerut, sariya nanguwut ko. Yonentu nee na ni ku ne balaa xaraf ci liggéey na xam lam cay am. Waaye liggéeyal boo paree sa xol dana sedd, waxi caaxaan rekk la. Waaye liggéeyal, yow sama waay nga, xam nga yow kay du ma la lor, waxi tappale rekk la. Waaye daal dama lay fay nangam, nangam mënuma ko, dolli ci nangam ba ngeen juboo. Loola luñ ca jublu na sax, luñ ca jublu na bëri kese. Moo tax lépp lu ñu Yàlla sant rek mu wutal ko lim, wutal ko waxtu, dara taxut lu dul na sax, dara taxut tamit ngir bëgg rek na bëri. Loo def defaatee bu yàggee mu bëri, loo sax di ko def ci waxtu wa bu yàggee mu sax. Moo tax mu ne ko daal yow Muaaz, maa ngi lay sant julli goo jullee ci neel allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Boo xamoon lim doon tekki rek nga xam ne dëgg-dëgg lii xëpp naa wan gannaaw. Mooy yow Yàlla, Yàlla nga ma dimbale ci ma lay tudd, Yàlla nga ma dimbale ci ma lay sant, Yàlla nga ma dimbale ma rafet lu ma lay jaamoo. Lii la Muaaz yonentu bi ne ko dama laa bëgg, moo tax ma wax la baat yi. Ba mu ko ko joxee joxaale nañu ko. Kon ku julleeti ku ne na nga wax lii, nga yëg na sa julli googa doo ko gis sa bopp, defoo ca tus, teel a yeewu gaag naafila yu bëri yaag dara nga ca defut lépp, Yàlla la dimbale. Moo tax nga ne ko allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Kon lii la yonentu bi waxoon Muaaz, mu di ko taqoo. Gis nga tudd Yàlla, borom xam-xam yi dañ koy lim njëriñ yu bari yam ëmb. Ibnul Qayyim borom xam-xam bu mag booba lim na ca lu ma 100 njariñ yu tudd Yàlla làmboo. Waaye nga dem ci yeneen borom xam-xam yi ñu ne ko Ibnul Qayyim, li nga lim dafa tuuti, tudd Yàlla lim làmboo ci ay njariñ rek ma ëpp na ay junne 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 junne. Kon moom 100 la lim, téere yu bari andi ko. Waaye boo demee ci yeneen borom xam-xam yi ne nañ tudd Yàlla njariñ yam ëmb ëpp na 100, mais ëpp na sax ay junne. Kon loolu lañ gis ñoom.
Fa zakara fa zikrullahi qad yakunu fihi alaaful fawaid. Fa zikrullahi qad yakunu fihi alaaful fawaid. Allimaha man allimaha wa jahilaha man jahilaha. Loolu la boroom xam-xam yi wax de. Njariñ ba ca njëkk nag, ca njariñ yooya mooy tudd Yàlla moo la mën a bijjal ngërmande Yàlla. Waaye Yàlla kay bu la xasee gërëm, ñàkkatoo dara. Ngërmande Yàlla moo ëpp doole fuuf dugg aljana. Nit mën naa dugg aljana fekk Yàlla gërëmu ko, waaye nag nga dugg aljana boole ko làq ngërmande Yàlla, lu ko gën a foor amut. Wa ridwaanu minallaahi akbar la Yàlla wax. Kon nag ngërmande Yàlla moo ëpp doole lépp. Lu ma la ko mën a misaalee, suñ kër yile, kër ak sëriñ boo dem, wala kër ak politicien boo dem, wala kër ak borom barke boo dem, xam na ñu fay xeewoo ñu borom kër ga yëgut, xam na ñu fay xeewoo ñu borom kër ga yëg ba pare xam leen, terewul nag leen a jéppi, dafa leen a mënta génnee. Waaye noonu tamit aljaana man maanaam noonu la mel. Dana xam ñu fa dugg ñoo xam ne Yàlla dafa leen a dugal ci kotaawu yonantu bi, ku ne nga ca, ñii mu dugal leen ci kotaawu yeneen yonantu yi, ñii mu dugal leen ci kotaawu waliyu Yàlla yi. Su ko defee ñu ràmm la yonantu bi noonu yasfa'u axyaar yi min ba'di. Su boobaa nag am na ñu cay dugg ci biir loola te fekk na ala kulli haal xamuñu ngërmande Yàlla. Loolu kon misaal ci li la jege, li la jege ngay xamee li la sori. Boroom kër ak sëriñ bu ne yaatu xol, yaatu dënn, boroom kër ak boroom barke gu ne bari na fa tey ñu nekk ca kër ga ñoo xam ne ala kulli haal jubadeeg tappaleeg sàcc ak yañ ca newoon, wallaahi soo ko mënoon tey génnee leen. Gërëmoo leen di, waaye mënu leen a génnee sa kër gi, ndax yaa ngi xool démb, yaa ngi xool lu bëree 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 bëri bëri. Yàlla nag ne na tudd Yàlla lim gën a gaaw a maye mooy nga am ngërmande Yàlla, te ngërmande Yàlla moo dàq aljana. Moo tax ngërmande gi yonentoo ko firndeel. Yonentu bi nee na bu yowmal qiyaamee bañ dugg aljana, Yàlla dana wax waa aljana: yee waa aljana, ñu ne ko labbayka. Mu ne ndax gërëm ngeen? Ñu ne ko lu tax ba duñ gërëm? Jox nañu loo joxul kenn, foog ñu gërëm la di. Mu ne tey ma jox leen nag lu gën li ma leen joxoon ba ngeen gërëm. Ñu ne ko ndax li ñu joxoon bañ gërëm xam na lu ko gën a kaweeti? Mu ne waaw waaw. Ñu ne ko lan la? Mu ne danaa wàcce ci seen kaw sama ngërmande, dootuma leen sànjeeti mukk. Kon ndeke nit mën naa dugg aljana fekk Yàlla gërëmagut ko. Waaye keroog ba mu waxee lii nag, ngërmande door a dugg. Xadis bi la tëddee: inna Allaha tabaraka wa taala yaqulu li ahlil jannati: ya ahlal janna, fa yaquluuna labbayka rabbana wa sa'dayka, fa yaqulu hal raditum, fa yaquluuna wa ma lana la narda wa qad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min xalqika, fa yaqulu ana u'tikum afdala min zalika, qalu ya rabbi wa ayu shay'in afdalu min zalik, fa yaqulu uhillu alaykum ridwani fala asxatu alaykum ba'dahu abadan. Xadis la boo xam ne alquran rek ko gën a wér, ndax muttafaqun alayhi la, Buxaari yoog Muslim yépp ñoo ci ànd indi xadis bi. Kon ngërmande Yàlla moo ëpp doole aljana. Su ko defee nag tudd Yàlla day maye ngërmande Yàlla. Ñaareel bi, tudd Yàlla dana maye dàqal la seytaane. Saa yooyu tudd Yàlla rek seytaane daw commencé di tojal. Moo tax saa yoo baxee tudd Yàlla seytaane ñuuxu la, di la yàqal, di la jax-jaxal. Kooku tamit hadis la, yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallama. Ku ñuy tuddee Xaaris al Ashari yu moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne wa amurukum bi zikrillahi kasiran wa inna masala zikri wa inna masala zalika ka masali rajulin talabahu al abdu siraan fi atharihi fa ata xisnan xasinan fa taxassana fihi wa inna al abda axsana ma yakunu min alshaytan. Yonent bi nee na digal naa leen dee leen tudd Yàlla lu bari. Kuy tudd Yàlla lu bari xam nga ni mel, mi ngi mel ni ku noonam dàqe dàqe gu gaaw, mu gaaw rek ne carax ci benn tata, maanaam sécurité, place bu am sécurité mu dugg fa. Foofa saytaane mënatul ko dara. Kon tudd Yàlla mooy tatal Yàlla. Ku ko tudd rek yow dugg nga ca tata ga. Ku xas dugg ci tata Yàlla nag seytaane moom lu la dara. Moom la alquran wa man yaashu an zikri rahmani nuqayyid lahu seytaanan fa huwa lahu qarinun. Ku fi wan gannaaw tudd ma man Yàlla, ma bàyyi la tàggatal la seytaane rek moom nekk sa àndandoo di la yàqal foo mën a nekk, mu nekk fa ak yow, yàqal la ci lépp rek. Waaye gis nga tudd Yàlla ñetteelu njariñ ba day dàq, di soril, di dañal njàqare.
Ak tiitaange ak mbooleem lu naroon a jafe ci sa dund gile, tudd Yàlla ñëw yombal ko. Kooku hadis la bopp. Asmaaw bintu Umaysin mu ne maa toog, yonent bi ne doo ñëw ma xamal la ay baat yoo xam ne dee koo wax boo jàqee wala nga nekk ci njàqare. Mu ne ko Yàlla, mu ne ko waxal allahu allahu rabbi wala usriku bihi shay'an. Fekk dafa ne ko waaw, allah uallimuki kalimatin taquliinahunna taquliina hunna taquliina hunna indal karabi aw fil karabi. Mu ne ko lan la? Mu ne ko mooy allahu allahu rabbi wala usriku bihi shay'an. Abu Daawuda moo solo xadis boobu. Xam na ci riwaaya bu wax ne mën nga koo wax juróom-ñaari yoon. Saa yoo nekkee ci njàqare nga ne Yàlla Yàlla mooy sama borom, du ma ko bokkaaleeg dara. Yàlla Yàlla mooy sama borom, du ma ko bokkaaleeg dara. Ba muy juróom-ñaari yoon, sa njàqare ga dana mujj soppeeku mbégte. Sa xat-xat ba dana mujj soppeeku yaatu. Waaye du wax yi kenn, yonent bi moo ko wax. Kum ko jox? Asmaa'u bintu Umaysin, ci bam ne ko allah uallimuki kalimatin taquliina hunna indal karabi aw fil karbi allahu allahu rabbi laa usriku bihi shay'an. Noonu la ko waxee. Gis nga ko tamit yonent bi wax na ci hadis boo xam ne Ibnu Mas'ud mu ne xamul kenn koo xam ne njàqare wala tiitaange dana ko dab, mu ne allahumma inni abduka wa bunu abdika wa bunu amatika naasiyati bi yadika maadin fi maanaam fi xukmuka. Loolu mu wax ko ba ñaan nga jeex, lu dul ba njàqareem nga Yàlla dana ko wëlbatil ak yër-yër, waa xat-xat ba muy mu defal ko ko yër-yër, njàqare ga mu defal ko ko maanaam ak mbégte. Hadis la bopp Bisaar, Abu Ya'la, Hakim, ñoom ñëpp ñoo indi hadis boobu. Waaye njariñal ñeenteel ba ci tudd Yàlla, tudd Yàlla boo koy def ba ñaanoo Yàlla, yow daal xam nga soxla yu dul jeex, nga ne sama yoon ubbi kaamil ba alquran ba rek di jàng, foo jeexalee kaamil ba jeex nga commencé waat ba ñaanoo, parce que tudd Yàlla yépp bi ci ëpp doole mooy jàng alquran. Wala nga saxoo foo toll ngaa ngi sabbal Yàlla di ko bàkk ba ñaanoo, wala yaa ngi sax dàkk bi julli ci yonent bi ba ñaanoo, wala yaa ngi jéggalu Yàlla ba ñaanoo. Su boobaa Yàlla nee na képp koo xam ne soxlaal na ko laaj ma, maanaam tudd ma moo ko soxlaal ba laajatut ma dara, ñaanatut ma dara, danaa ko jox li gën li may jox ña may ñaan. Loolu mooy sekkaret xadratul jumaa. Xadratul jumaa mooy tëj jëfi tiijaan bi ci semaine bi, ni julleeg àjjuma di tëjee jëfi jullit bi ci semaine bi. Moo tax semaine bi yëpp boo ko jullee xamoo nganta nga won nga ñàkk a julli jumaa, mi ngi mel ni sa semaine bi yow daal dafa niil, sa semaine bi daal dafa mel dañ koo annulé. Su fekkee ne nag ngantaa tax nga remplacé ko tusubaar ñaan, tusubaar ja taxaw taxawaayu jullit jumaa ja. Waaye tamit su fekkee amoo nganta nga tardé ñaari àjjuma jëm ba ñetti àjjuma, yonent bi nee na sànni nga sa gëm Yàlla ba ca sa gannaaw. Te xam nga bari na fi kilifa yoo xam ne kenn xamul kañ lañ gën a dem jumaa, te dara taxut ko ngir rek daraja rek. Su ko defee kon nag ñetti àjjuma ku ko toog julliwoloo ko àjjuma, julliwoo jumaa, xamuloo benn ngant, sànni nga sa gëm Yàlla. Moo tax tamit ñetti àjjuma tijaan bu ko toog defaloo xadratul jumaa, fa tijaan ya ga mujj na tilim, bu doon yëre daal tilim na nuq, fokk nga dem bees lu jihaat, mooy ñu fóotaat ko ba mu setaat wecc nga door di ko mën a sol, waaye ni sa yëre bi tilimee mën too ko solatu ci mbooloo. Kon jullit jumaa mooy tëj jëfi jullit bi ci semaine bi, waaye xadratul jumaa mooy tëj jëfi tijaan bi ci semaine bi. Moo waral gis nga waxtu woowa nga xam ne ci la Cheikh na Tijaan ni recommandé ñu war a def xadratul jumaa mooy diggante tàkkusaan ak timis, te waxtu woowa mooy waxtu nangu ñaan, waxtu nangu ñaan gi ci àjjuma bi la fa daan toxalu ba fi yonent bi nekk ci jamonooy heure bi yonent bi daan xutba, jamono jooju la nekkoon heure boobu. Bi Seydina Usmaan ñëwee dana toxalu, léegi-léegi dana toxalu juróom benn weer nekk benn place, taxaluwaat juróom benn weer nekkaat ci beneen place. Cheikh na Tijaan ne nag man toppaat naa tànk ya gannaaw yonentu bi saaba yi, gannaaw gaa yu mag mag yi, léegi ma nga fixé wu diggante tàkkusaan ak timis la nekk foofa, ma nga nekk ci diggante ñaari waxtu yu mujj ya. Moo tax mu ne ñaari waxtu yi bu timis jotee defee ñaari waxtu, dem leen ngeen commencé tudd Yàlla rek ba jant bi so. Su ngeen xatee ba xat Ma ngi ca waxtu wu mujj wa, mooy waxtu wu mujj wi ci timis, 60 minutes yu mujj ya, ngeen nekk ci def xadratul jumaa, tudd Yàlla ba jant bi so. Bu leen ñaan dara, ndax xadiisul qudsi bi dafa wax ne: man shagalahu zikri an masalati a'taytuhu afdala ma u'ti saa'ilina. Yàlla nee na képp koo xam ne tudduma soxlaal na ko ba ñaanul ma dara, danaa ko jox li gën li may ñaan. Moo tax Seex ne yéen bu heure ba jotatee bu leen ñaan Yàlla dara, waxtu wa mooy waxtu nangu ñaan, waaye dem leen rek ngeen tudd Yàlla ba jant bi so. Su boobaa ña doon laaj Yàlla ay soxla, yéen Yàlla dana leen defal lu gën ñooña lañ ko doon laaj. Mën nga faa nekk naan: yow Yàlla, waxtu wii dégg naa mooy waxtu nangu ñaan, Yàlla nga ma may ñaareel, te bu sëy sëy sa kër gi tas. Mu ngo li nga bëgg nga ñaan, mais xamoo li gën ci yow. Wala nga nekk fa: yow Yàlla, Yàlla nga ma may doom, te bu soxna si xëmbee nga dee ba ko gaa gi sa doom ji. Wala yow Yàlla, Yàlla nga ma may xalal, te bu xalal ga ñëwee nga dem ca kaso ga. Wala nga ne yow Yàlla, Yàlla nga ma may nangam ak nangam. Waaye boo fa nekkee daal tuddal Yàlla, bu ko laaj dara. Su boobaa Yàlla moo xam li gën ci yow, dana la ko jox. Moo tax loolu mooy secret xadratul jumaa bi nga xam ne Cheikh na Tijaan yi dafay wax ne bu jotee rek nekk leen ca, bu kenn laaj Yàlla dara, tudd leen Yàlla rek. Te gis nga waxtu woowa mooy waxtu wi Yàlla bindoon Aadama. Yonentu bee ko wax, Yàlla bisab dimanche la commencé bind. Dañu demee ba tàkkusaani àjjuma ji, lam doon bind yépp pare, amatul dara lu des. Diggante nag tàkkusaan ak timis ji, Aadama rek a des. Mu door a bind Aadama ci waxtu woowa, wax Aadama ne ko nag: li ma doon bind yépp ci garab yi, géej yi, suuf si, asamaan si, yaa taxoon ma bind ko. Defal hitte nga dem jariñoo ko. Boo fi neexatul sax, lii lépp daf fiy baxee ko, yaa ko fi tax a ne. Su ko defee nag kon, waxtu woowa ñi bind Aadama ci diggante tàkkusaan ak timis, waxtu woowa mooy waxtu timit nangu ñaan, di waxtu àjjuma ja, muy waxtu nangu ñaan ci àjjuma ji. Ñu ne ko: Seex, lu tax mu nekk ko? Mu ne waxtu woowa Yàlla pare ci bind lam doon bind yépp, mbooleem lim bindoon dañoo sukk ci kanamam di ko toroxlul, ne ko: teraanga ji nga defal ñu, Yàlla buñ ko ñàkkati. Géej gi wax ko ko, muy ndox mi, suuf si wax ko ko, garab yi wax ko ko, animaux yi wax ko ko. Waxtu woowu mi doon toroxlu nag, mu ne diggante tàkkusaan la woon ak timis. Aadama sax waxtu woowu lañ ko bind woon te muy toroxlu naan: yow Yàlla, teraanga ji nga defal ma, Yàlla bu ma ko ñàkkati. Waxtu woowa nag mbooleem mbindeefi Yàlla yi dellee woon seen bopp ci Yàlla, di ko ñaan, di ko toroxlu. Waxtu woowa la Yàlla def nag muy waxtu nangu ñaan. Waaye Seexu Tijaan nee na lam koy doon doon, ma toppaleen tànk yi ba ne leen fii la, bu mu tax ngeen fay ñaan Yàlla dara. Dem leen rek nekk ci hadratu jumaa, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, allah, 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 ba jant bi so. Su boobaa Yàlla dana leen defal lu gën la muy defal ña ko doon ñaan. Kon waxtu waa ngoog, waxtu woowa tamit ci la àdduna bi tukki. Aadama àjjuma lañ ko bind, diggante tàkkusaan ak timis. Waaye tamit àdduna bi àjjuma lay tukki, mi ngi tukki ci diggante àjjuma, man diggante tàkkusaan ak timis ci bisab àjjuma. Su ko defee kon nag loolu nañ ko ci bàyyi xel, nañ gën a fonk xadratu jumaa yi. Léegi nag ñu ci bëri mënumaa wax ne xadara wuñ, mënumaa wax ne ña ngay xadara, ndax Cheikh dafa wax ne bu desee ñaari waxtu, boo tardé ba tardé, bu desee waxtu nga nekk ca. Li gën a bëri ci ñun ñii dañuy nekk ci àdduna bu ñàkk solo bi nga xam ne dara du moom lu dul defa góoma ak defaata góoma rek, ba mu des 30 minutes nga bëgg caa gaaw wasifa ca, bëgg caa gaaw def ci xadratul jumaa. Mënta nekk, matagut, mënta ne. Da matul, matul. Waxtu lañ wax, waxtu lëmm ngay tudd Yàlla. Wala nga def tey waa kër Chérif Abdul Muttalib yi la ñuy def, xam ne lim la. Dañuy seet waxtu woo xam ne buñ commencé, buy jant bi so rek, tombeeg ñi am junneeb laa ilaha illallah ak 600 ci lim ba. Ndax riwaayaat yi ñu jëlee ci Cheikh dafa bëri. Fa am ñu wax ne ñun de liñ jëlee ci Cheikh ci xadratul jumaa mooy limab 1000 ak maanaam 200. Boo ko xasee am rek doy na. Ñii ne déedéet, 1000 daal ku ko xam ak 500 doy na. Ñii ne déedéet, 1000 daal ak 600. Te benn bu ci nekk ay mag ñu ma ay kilifa ñoo ko jëlee ci Cheikh. Boo demee tey ku mel ni Seydou Mouhamadul Hafiz, Mi tasaare tariqa tijaan ci suñ Afrique gi ci suwu jant bi, moom dafa ne man li ma jëlee ci Cheikh 1000 rek la. Xadratul jumaa daal boo amee ngant di ko def yow kenn 1000 doy na. Su fekkee tamit da nga koo bëgg a def ak mbooloo ngeen dañuy lim, dañoo bokk ci ñuy lim, bu ngeen xamee 1000 doy na. Muhammadul Hafiz loolu la gëm, mu ne loolu la jëlee ci Cheikh. Ibrahima Rayaahi xutbub yàlla bu màgg boobu ne déedéet, man li ma jëlee ci Cheikh 1200 la wax. Su fekkee mbooloo ngeen, su ngeen di lim, bu ngeen xamee 1200 doy na. Su fekkee yow kenn la nga xam ngànta, boo xamee 1200 doy na. Waaye tamit loolu mu wax ku mel ni tabaarakallaahu Muhammadul Ghali moom dafa ne li ma jëlee ci Cheikh Tidiane 1600 la, dafa ne ku ko am rek doy na. Ibrahima Riyahi nee na jëlee xat naa ci Cheikh, mu ne tamit maanaam 1500. Kon moom ñaari riwaaya la jëlee ci Cheikh, 1200, 1500. Muhammadul Hafiz ne 1000, Muhammadul Ghali ne 1600. 1600 nag kenn waxagul lu ko xëpp. Moo tax ñi bëgg lu mu gàtt lu mu bëri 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 bul passé 1600. 1000 tamit kenn waxul lu ko yées, lu gën a tuuti 1000 kenn waxu ko. Moo tax kon lu mu néew néew na nga mat 1000. Kon daal la gën a néew 1000 la, la gën a bëri 1600 la. Kon lii nag diggante bi loo ko def rek baax na. Xadratul jumaa mi tëj jëfi tijaan bi ci semaine bi ak am solo, moom dafa am lu muy jëriñ, ndax teewe ko dana waral ëllëg nga am ramam sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te moo ko wax Cheikh, dama seet ko ci Buxyatul Mustafid, mu ne ko kuy teewe géewu wasifa di teewe géewu hadratul jumaa dana ko may ëllëg yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ramm ko. Waaye tamit teewe leen ñoom ñaar dana may la imaamu Suyuti waxoon Jalaalu Diini, mu ne mbooloo mu dajee di tudd yàlla ci wirdo ci wasifa wala ci hadratul jumaa, Suyuti yu mu ne xam nga mbooloo mu dajee tudd yàlla ni mel, mi ngi mel ni mbooloo moo xam ne dañoo yore seeni pikk, maanaam bu mel ni doju ngor wi, ñu yore seeni pikk, ñu yore seeni katarplan yi séq ko ndoor di ko toj. Waaye xam nga mbooloo buñ bokkee di toj aw doj, wallaahi buñ fa xëyee xëyaat fa rek bu yàggee doj wa yëpp raase. Te gis nga suñ xol yi dafa mel ni ko doj. Ñaareel yàlla fu mu tuddee ci alquran xol rek da koy niraleeg doj. Su ko defee nag mu ne kon nag buñ teewalee suñ xol yooyu mel ni doj, mu mel ni dañ koo jóor ci suñ kanam, kenn ku nekk yore pikk di dóor di toj, bu yàggee rek mu mokk. Moo tax mu ne inna ahla zikrillaahi la yajlisuuna, la yonentu bi wax, ila zikrillaahi wa inna alayhim min al asaami misla al jibaali wa innahum la yaqumuuna min zikrillaahi wa ma alayhim shay'un. Yonentu bi nee na gaa yi daje di tudd yàlla, léegi-léegi ñu dajee toog di tudd yàlla, fekk bañ fay toog ña nga yore ay bàkkaar yu mel ni ay montagne, waaye ba ñuy jug rek fekk na bàkkaar yépp effacé wu ne mooy montagne ba raase wu na. Hadis bi ci la imaamu Suyuti yu dëgg nirale mbooloo muy tudd yàlla ak mbooloo moo xam ne dañoo yore pikk di gor aw doj di ko jéem a toj, noonu la mel. Kon ñii dàq naan mbooloo dagee tudd yàlla ala kulli haal daganut, gàtt xam-xam la. Hadis bi moo ko wax, inna ahla zikrillaahi la yajlisuuna ila zikrillaahi wa inna alayhi min al azami, maanaam min al asami amsal al jibaali wa innahum la yaqumuuna min zikrillaahi wa ma alayhim shay'un. Te loolu lu wér la, demal seeti ko ca Xallul Aqfaal, téere boo xam am solo la, boo demee tamit danga ko ci fekk. Kon ala kulli xaal tudd yàlla ci mbooloo, hadis yi koy tekkale lu bëree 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 bëri la. Tudd yàlla tamit di ko yëkkati ca kaw a kaw, donte toll nañ jamono joo xam ne ñu koy weddi dafa bëri, li koy tekkale lu bëree bëri la. Boo demee Xasaali dafa wax ne mbooloo mu tudd yàlla nu mel, mbooloo daje di tudd yàlla ca kaw, mu ne du dara lu dul sikrullahi jamaiyan ka jamaatin iqtahamat jabalan kullun lahu mi'walun yadribu bihi illa an yusbiha aljabalu dakkan mustawiyan ala al ardi. Lii la imaamu Xasaali mu mag ma wax, mu ne mbooloo mu dajee di tudd yàlla daal mi ngi mel ni mbooloo mu yore pikk songandoor aw doj di dóor, bu yàggee rek doj wa dafay mujj mabbu raasewu mokk. Noonu lañ mel. Te xam nga xol yi wax naa la ne yàlla da koy nirale ak doj. Kon nag loolu lu wér a wér la. Gis nga ko tamit mbooloo mu dajee di tudd yàlla, xéexée jërul dàq. Li ci boroom xam-xam yi wax dafa bëri, te li ñu wax lépp ñu ngi ko jëlee ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama ci ay waxam, mu nekk loo xam ne lu wér a wér a wér a wér la ci wax yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Su ko defee kon nag Te boo ko dàqee sax da nga dudd da yow ma koy dàq yaa ngi koy def. Tey boo demee tey bëri nañu koy weddi ñoo xam ne koo ca dem ma nga yore ab rajo bu ndaw boole kook am ñu muy xarmalal ca Zul Xulayfa, téye seen rajo ya, góor ña ak jigéen ña bokk kaar dugg ca, mu téye rajo ba nekk ca biir kaar ba ne labbayka allahumma labbayka. Loolu lépp tudd Yàlla rek la, te mbooloo nga koy def. Nga jàlle bi ku gàddu rajo ba, gaa yi topp la nekk sa gannaaw, nga ne yaa ngi jiite, boole kook di wax labbayka allahumma labbayka, ngeen jëm Arafa. Loo cay dàq kon? Te yaa nga noonu di ko wax ci biir kaar ya, yaa nga noonu tabaarakallaahu tamit di ko wax maanaam tabaarakallaahu ca dox ba jëm ca Minan, mbooloo ma topp la, loo ca man? Kon kay wax dëgg Yàlla loolu jëru dàq. Kon nag bari na ñuy weddi tudd Yàlla ci mbooloo ak biral, ànd ak tegtal yi koy tegtale dafa bari lool. Bokk na ci li koy tegtale ci mbooloo di ko tegtale ci biral, aaya ji ñu toll muy yaay wala si na amul zkuru laa zikran kasiran. Xam nga ne foofu waawu jamaa la Yàlla indi, tudd leen ma. Foofu kay kon mbooloo taxaw na, te mbooloo bu ne tudd leen ma, mbooloo ma dajee kenn ku ne wax Yàlla, tudd Yàlla, wax ko nànk, loolu xamul maanaa. Waaye kay buñ ne mbooloo tudd leen ma rek kay wax leen ca kaw yéen ñëpp yëkkati seen baat ya. Kon baat bi uskuro ji déggee nañ ci mbooloo gi, waaye uskuro ji waaw googu tegtal na mbooloo, waaye tamit waaw googu ba mu tegtalee mbooloo la tegtaale wax ca kaw. Waaye beneen bi tamit Yàlla wax ci alquran ne faskuruni azkurkum, tudd leen ma rek ma tudd leen. Foofu tamit waawu jamaa la indi, ba mu tuddee mbooloo mi rek tuddaxale na maanaam waxaale ga ca kaw. Firi mi gën a jege nag mooy faskuruni, tudd leen ma, azkurkum, ma fay leen, ngeen may tudd rek ma leen di fay. Waaye boo demee xadisul qudsi bi tamit imaan tudd leen ma ma tudd leen, xadisul qudsi bi moo ko firi dëgg-dëgg. Man zakarani fi mala'in jooju xadis yu ngeen miin, waaye Seexu Tijaan firee ko noo xam ne kenn mësu koo dégg. Ndax Yàlla dafa wax ci hadiisul qudsi ne ku ma tudd ci wéetaay ma tudd la ci wéetaay, ku ma tudd ci mbooloo, man sakarani fii mala'in sakartuhu fii mala'in, maanaam ku ma tudd ci mbooloo ma tudd la ci mbooloo moo xam ne moo gën mbooloo mi ma tuddee. Waaye gis nga waxi mag mu day ni Yàlla, wallaahi mag mu day ni Xaadimu Rasul, mag mu day ni Seydil Hadji Malick, mag mu day ni Mawlaay Hadji Abdallah, mag mu day ni Cheikh na Ahmed Tidiane, mag mu day ni Cheikh Omarul Fuuti ñoo mën a dégg wax ju mel noona. Bi Yàlla ne ku ma tudd ci wéetaay ma tudd la ci wéetaay, ku ma tudd ci mbooloo ma tudd la ci mbooloo mu gën mi ma tuddee. Xadis bi dafa lëntoon, xamuñu woon lu muy firi ni man sakarani fi nafsi zakartuhu fi nafsi, wa man sakarani fi mala'in sakartuhu fi mala'in xayrin min mala'in sakarani fiihi. Waaye ndeketoo xadis bi day tekki tudd Yàlla ci mbooloo. Maanaam Seexu Tijaan mu ne xam nga li muy firi, képp koo xamee ne nii tudd nga ma ci wéetaay, kenn déggut la, danga may tudd kenn gisul la, yaa ngi wéet ci sa néeg bi, billaahi dinaa la defal xéewal goo xam ne kooko waxut du ko xam. Xéewal gi da nga koy yëg ci sa bopp, da ngay yëg ci sa bopp loo xam ne kooku waxut du ko xam. Kooku mooy man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi. Mu ne ko Seex, wa man zakarani fi mala'in nag zakartuhu fi mala'in xayrin min mala'in zakarani fiihi. Mu ne ku ma tudd ci mbooloo, dem ca géewu wasifa ya di ma tudd, dem ca géewu xadratul jumaa ya di ma tudd, dem ca géewu jàkka ya ak jumaa ya dajeeg nit ña di ma tudd, dem ca géewi Màkka ya ca labayka ya di ma tudd, xéexée dinaa la defal xéewal goo xam ne ku la xam-xamal la ak moom, jërul nga koy wax kenn. Ku la gis rek xam ne kii xam na xéewal, ku la gis xam ne kii xam na ngëneel, dana feeñ ci sa jëmm, feeñ ci sa barab, feeñ ci sa njaboot, ba ku la xam-xam ne ndimbalal Yàlla dëgg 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 mu ngi ci kaw. Billaahi Seexu Tijaan rëy dégg. Moo tax ku koy weddi demal nga liiri Jawaahirul Maani xaaju ñaareel ba, da nga xam ne kii xam-xamam bi du xam-xam ak caaxaan. Su ko defee kon nag hadis boobu hadisul qudsi la, mais dafay tegtale tudd Yàlla ci mbooloo. Ñaareel bi dafay tegtale tudd Yàlla tamit ca kaw. Ñaareelu hadis bi di tegtale tudd Yàlla ci mbooloo, boo kandoor di tudd Yàlla boole ko biral ko. Hadis la yonentu bee wax ne ida marartum bi riyaadil jannati fartaxu fiha, qaalu ya rasulallah fama riyaadul janna, qaala xilaqu zikri. Kooku jéewu sikkar la wax. Mu yonentoo wax ne bu ngeen rombatee toolu sardin xaljaana ya na ngeen ca wittu. Saxaaba yi ne ko lan mooy toolu sardin yoo xaljaana ya? Mu ne mooy mbooloo mu dajee di tudd Yàlla. Kooku koy xadis boobu kay xadis la bu wér a wér a wér, te gis nga ko tudd Yàlla ci mbooloo la wax. Te boo bëggee seeti xadis boobu ma wax la ko, Tirmisi yu, imaamu Tirmisi yu moo solo xadis bi. Xadis ba li ma njëkk laa wax, man sakarani fii nafsi zakartu jooju ma wax la ko, kooku suy demal seeti ko, mu xadis muttafaqun alayhi la, te qudsiyu la.
Waaye gis nga ko tamit, yonentu bee wax na boppam ci hadis buy tegtale tudd Yàlla ca kaw ak tudd Yàlla ci mbooloo. Yonentu bi ne uskurullaha sikran hatta yaqulal munafiquuna innakum turaa'uuna. Waaye dee leen tudd Yàlla, dee leen tudd Yàlla, dee leen tudd Yàlla ba munaafiquuna yi wax ne yéen da ngeen di ngistal. Waaye dama ne kay, ndax noonu buñ nekkutoon mbooloo dana wax loola? Buñ nekkutoon di ko wax ca kaw, mbooloo mu dajee rek kenn ku nopp di murumtu, mën nañoo wax ne ñu ngi tudd Yàlla bañ ne dañuy naafiq. Déedéet. Kon loolu déggee nañ ca mbooloo ga, waaye déggee nañ ca tamit wax ca kaw ga. Wax ca kaw gaa tax mu ne ba munaafiquuna yi weddikat yi xamul dara ne yéen da ngeen di ngistal. Hatta yaqula al munaafiquuna innakum turaa'uuna. Kon lii dafay tekki loola. Bi ci tegu tamit ci hadis yi, te hadis boobu nga xam ne wax naa la ko, foo dem ci téere yi seeti ko ca Nasaayi, seeti ko ca Ibnu Maaja. Beneen bi mooy yonent toog boppam moo wax ne laa yaqudu qawmun yadkuruna Allaha illa xafathumul malaikatu wa xasiyatuhum rahmatu wa nazalat alayhim sakinatu wa sakarahum allahu fi man indahu. Yonent bi nee na xamul menn mbooloo muy dage di tudd Yàlla. Kon mbooloo dikk na, wax ca kaw tamit dikk na, mu ne lu dul ba malaaka yi ñu ngi leen peeg, yërmande Yàlla ji sotteeku ci seen kaw, Yàlla wàccee maanaam ak dal wàcc ci seen kaw, Yàlla tudd leen ca ñam xam. Te hadis boobu imaam Muslim moo ko indi, dama seeti ko ca Muslim. Lii lépp ay ahadis la yuy tekki tudd Yàlla ca kaw, waaye hadis la yoo xam ne dafay tekki tudd Yàlla ci mbooloo. Te yii téere hadis yi ma la wax boo ca dem fekk ko ca Buxaari yu, ci Muslim, ci Nasaayi, ci Ibnu Maajaha, ci Tirmisi yu yëpp boo demee fekk ca lii. Moo tax kàngaam yi nga xam ne ñoom lañ war a déglu ci diine, ñi nekk ay boromi xam-xam yu mag, ku mel ni qaadil qudaat seyxul islaam sarafu diini almalikiyu, ak ku mel ni qaadil qudaat seyxul islaam kamaalu diini alqaadiriyu assaafiiyu, ku mel ni qaadil qudaat seyxul islaam nuuru diin alxanafiyu, ak ñoom ñëpp bokk nañ d'accord ne tudd Yàlla ci mbooloo dagan na. Ñoom ñëpp bokk nañ d'accord ne tudd Yàlla wax ko ca kaw di ko biral, ñoom ñii ay kàngaam lañ ci diine ji, ñoom ñëpp d'accord nañ ca loola. Waaye tey nag bu nit ci wéeree naan gaa ya daje di tudd Yàlla yëkkati seen baat yi mel ni ay xaj yuy baw, wax ju bon jooja, loolu sax mën naa xéeféerloo nit. Te kàddu googu mën nga koo jàppee muy lu xoyof, mu mën laa dugal 70 lolli ci safara. Taxsibuunahu hayyinan fekk wa huwa inda llaahi azimun. Abu Hajar boroom xam-xam bu mag boobu laaj nañ ko ne ko luy sa wax inna rafaa sawti bi zikri, ñi wax ne bidaatun, loo ca wax? Mu ne ñooñu dañoo xamut, dañoo réer. Yëkkati sa kàddu tudd Yàlla wax ko ca kaw sunna bu wér a wér la. Mu ne ko lu la wax ne sunna la? Mu ne Ibnu Abbas ay wax. Ibnu Abbas nee na yëkkati baat, yëkkati kàddu di tudd Yàlla ci jamono yonantu bi, ñi ngi ko daan xamee rek, buñ ko déggaan rek xam nañ ne gaaya julli nañ julleeg mbooloo ba pare. Dañ daan def buñ jullee tisbaar ba pare tudd Yàlla ca kaw ba foo tollu Madinatu Munawwara di ko dégg. Ibnu Abbas a ko wax. Buñ jullee tàkkusaan tudd Yàlla ca kaw, boo déggee sikkar sa rek xamal ne gaa yi julli nañ. Buñ jullee timis timis noona, buñ jullee gexe noona. Kon yow bu gaa yi jullee tàkkusaan mbaa nga julli timis, lal malaan may tudd Yàlla loo cay weddi? Boole ko tamit lal malaan ma di tudd Yàlla gannaaw ba jullee suba, jullee suba loo cay weddi? Te Ibnu Abbas waxal boppam ne inna rafaa sawti bi zikri kaana ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam xiina yansarifu nnaasu min al maktubati. Li la Ibnu Abbas wax. Kon nag lii lu wér a wér a wér la, tudd Yàlla ca kaw mbooloo di ko def ci la yonent bi yaroon ay saxaabaam. Su ko defee nag kon mu des nag li may tëjee waxtaan woowa rek, borom xam-xam yooyu ma wax le na wax nañ ko ca, ñoom ñëpp d'accord nañ te ay boromi xam-xam yu mag lañ, te ñooñ lu ñu wax ci diine ji ñi bàyyi ko ca, kenn mënta toxal seen wax di ko wax. Jëlal ku mel ni imaamu Suyuti, référence bu mag la ci diine ji. Imaamu Suyuti dañ koo laaj amma i'taadahu suufiyuuna min xilaqi zikri wal jahriyati fi lmasajidi wa raf'i sawti bi tahlili adaka makruhun am laa, fa ajaaba laa karahata fi shay'in min zalika. Imaamu Suyuti dañ koo laaj ne ko waaw, suufiyuuna yi dajee ca jumaa ya, dajee ca jàkka ya, di tudd Yàlla boole ko di ko wax ca kaw, ndax loolu bidaa la wala dañ koo sib? Imaamu Suyuti laa karahata fi shay'in, sibuñ ca dara, lu dagan la, dara nekku ci. Xam nga ne Suyuti yu nag Mooy ka yonentu ba feeñu woon ca Qahira, ca capitalu Égypte, jël loxoom ba jox ko ko, ñoom ñaar ñi defante musaafaxa. Ba maam Xalifa way ko ne wa saafaxa Suyuti inda Qahira bi yadihi yadda nabi tahira. Borom maqaama bu mag boobu, borom daraja ju rëy jooju, bañ ko laajee lii la ca wax. Demal nga seet Ihya wa Ulumi Diin bi Imaamul Ghazali, dañ koo laaj ne ko waaw, mbooloo mu bokk di tudd Yàlla di ko wax ca kaw moom dagan naam daganut? Mu ne ay loolu dagan na di, dara nekku ci, ngi mel ni noddukat rek. Mu ne noddukat yi kay bu leen neexee ñu nekk ñaar mbaa ñu nekk ñett mbaa ñu nekk juróom, ñoom ñëpp ñu bokk ndoor yëkkati seen kàddu yi noddu. Loolu kay kon mi ngi mel ni tudd Yàlla la, tudd Yàlla rek la ci mbooloo. Te ma ne la ñaata dëkk fi def yoo xam ne tey ñaari noddukat, ñeenti noddukat, ñëpp bokk ndoor yëkkati seen kàddu. Moo tax bañ ko laajee ne ko anna zikral waahidi ka muazzinin waahidin wa muazzinina jamaa, kama anna sawtal muazzinina jamaa yaqta'u jurumul hawa aksaru mimma yaqta'u sawtul muazzini waahid. Mu ne mbooloo mu àndi noddu, ni seen kàddu ya di xottee xol ya ak ni muy xottee air bi, ngelaw li, dëgg-dëgg moo gën a am ak jeexital ci benn noddukat. Mu ne kon muy mel ni benn tudd ko tab Yàlla ak bokk ndoor di def tudd Yàlla bee moo ëpp doole. Mu ne aksaru tasiran wa ashaddu quwwatan fi raf'il hujubi, kiiraay yi anil qalbi, kiiraay yi nekk ci xol, nga àndandoor ak sa morom yi ngeen di bokk tudd Yàlla, na muy xaree, na muy xottee ko ak na muy fooree ak la muy liggéey, kenn kuy tudd Yàlla mënut loola. Bañ ko laajee Imaamu Xasaali ci Ihya wa Ulumi Diini, boo demee tamit nii ne ko ci fekkee. Kon nag gis nga Yàlla boo ko jëlee ci Alquran tamit, aaya ji rek tegtale na tudd Yàlla ci mbooloo, tegtale na tamit tudd Yàlla ca kaw. Mooy waskurullaha ka zikrikum abaakum aw ashadda zikran. Lu Yàlla wax, dafa wax saxaaba yi ne yéen bi aj jotagutoon, jaay maanaam juhalaawu yi dañ daan dajee ca Arafa, ñi dajee ca Minan ak Mustalifa di bàkk seen baay ya, kenn ko ci nekk di tudd ca kaw, seen géwél yi di tudd seen jaloore baay ya ak seen maam ya. Yàlla ne na ngeen jël seen jaloore baay ya sànni ko fële, da ngeen remplacer ko tudd jaloore Yàlla mu màgg mi. Tudd leen ko ca kaw nu gën a xiir na ngeen daan tuddee seen baay di tudd seen i jaloore. Waaye est-ce que ñooñe bu fekkoon ne dañ doon tudd seen jaloore baay di ko wax nànk, Yàlla dana waxee ni? Fekkoon ne kenn ku ne fay nekk di xuntu ci jaloore baay, kenn déggul la, du wax ne aw asal zikran, du wax tamit ne ka zikrikum abaakum. Waaye joll gañ doon yëkkati seen jaloore baay ya ca mbooloo ma, ñi koy wax di ko di bàkku, Yàlla ne nag noonu laa bëgg ngeen tuddee ma man Yàlla. Kon kay xam nga ne mbooloo di tudd Yàlla kay, aaya ji rek bu ci benn wàccutoon dul bii, waxuma la hadiis yi ma la ci wax yépp, bii rek doyoon na. Waskurullaha ka zikrikum abaakum aw ashadda zikran. Seetu ko ca suratu Baqara aaya 200, boo demee da nga ko ci fekk. Nga dem seet la ca mufassiruuna ya wax, dama seeti Ruuxul Bayaan, dama seeti Ruuxul Maani, Imaamul Ulusi, dama seeti lam ca wax. Demal nga seeti sax suñ góor gu baax gi Mawlaay Alxaaji Amadou Dem Diyaa un Nuurayni li mu wax ci loola. Kon nga xam ne fortaatu bi wax rek te li ngay wax tegoo ko fenn lu dul ci wax ju bëri joo xam ne amul benn sukkandikuwaay, bokkut ak mag ñi nga xam ne waxuma la làmbu, parce que ñu ci bëri la ñuy làmbuy wax rek, mais mag ñoom dañoo daj door a wax, parce que yëg di wax moo gën a moo ëpp doole yër di wax, te mag ñi dañoo yëg li ñuy wax, dañ koo yëg door di ko wax. Kon nag tudd Yàlla ci mbooloo ngoog, wax naa la aayaat yu kenn mënta dindi te Alxuraan Yàllaa ko wax, wax naa la ahadis yu kenn mënta dindi te yonentu Yàlla Muhammad moo ko wax sallallahu alayhi wasallam, wax naa la Seexu Tijaan ak lam ca wax, wax naa la Imaamul Xasaali, wax naa la Imaamu Suyuti yu di wax yoo xam ne kenn mënu koo dindi, ndax wax la yoo xam ne yu ama am sukkandikuwaay la, nekk wax yoo xam ne yu wér a wér a wér la. Lii la lépp nag moo tax boo demee ci borom turuq yi ñuy recommandé seen taalibe ya nañuy dajee di tudd Yàlla, ne ma amee ca Qaadiriya, amee ko ca Muridiya, amee ko ca Tijaaniya, amee ko ca Naqsabandiya, amee ko ca Xalawtiya, amee ko, amee ko, amee ko, amee ko ca yooyu demeet, boo ca dem fekk ko ca. Ndax ñoom dañuy yëg ne maanaam tudd Yàlla dajee carrément di wasifa mbaa ngi dajee def xadratul jumaa, première may gim lay may mooy Yàlla jox la loo ko ñaanu te lam lay jox nekk lu gën ci yow. Xadaa wa xaajatin bila du'ain wa naylul maraam bila talab mooy bu ci njëkk ja. Ngir hadiisa man saqalahu zikri an masalati a'taytuhu afdala ma u'ti saa'ilina. Ñaareel bi mooy teew ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama fépp fu ñu tuddee Yàlla, Tudd fa yonantu bi rek, yonantu baa ngi teew. Ku ko mën a gis gis nga ko, ku ko mënta gis gis nga ko. Xam na ci gaay Yàlla yu mag yoo xam ne dañuy jàkkaarloog yonantu bi yàq satan laa mën a man ci géewu wasifa. Alaaji Mbay mu baax mali dëkkoon Faas Caaxo, di magi Sëñ Aliou Saaxo, nee na man gis naa yonantu bi, maa ngi ko gisee ci géew wasifa. Ak demeet ak demeet ñoo xam ne kenn mënta lim seen bëriwaay ga, kenn mënu la ko wax. Yàlla may leen loola. Waaye tamit tabaarakallaahu, teew googa, teew ak yonantu bi rek ci géew buñ koy sikkaree, loolu rek doyoon na ñëpp dem di ca teew. Te gis nga waxtu ngi def jumaa ci lay Masiihu Dajjaal di génn ëllëg bu àdduna bi bëgg a tukki. Waaye Seexu Tijaan ne day fekk sama taalibe ñuy tudd Yàlla, moom moo leen di daw, waaye ñoom duñ ko daw. Waaye gis nga ko tamit, xuduuru majlisi zikri afdalu min salaati alfi rakaatin. Yonentu bi nee na ci hadis boo Abi Darda moo ko génnee, teewu place sikkar yi, xadratul jumaa dugg, wasifa dugg, moo gën julli junney rakkaa, moo gën teewe junney néew, moo gën seeti junney ñu feebar. Hadis la. Yonentu bi ne xuduuru majlisi zikri afdalu min salaati alfi rakaatin wa suhudi alfi janaasa wa iyaadati alfi maridin. Lii lépp fekkee wasifa wa mbaa nga fekkee ak jumaa ba moo ko gën. Ba ca tegu ci bokk na sa njëriñ la, maanaam fekkee place bi ñu tuddee Yàlla dafay dindi feebari xol yu mel ni nifaaq. Koo fekk ku miin wasifa, miin xadratul jumaa, miin jotaayu mbooloo yi di tudd Yàlla, kooku xolam ba du xam naafiq. Ku ko wan gannaaw di am naafiq. Waaye dafay dàq mbañeel, dafay dàq ak xañaan, xeeti jàngoro yi nekk ci xol yépp. Mbooloo di tudd Yàlla moo gaaw ci mën koo dañal. Moom la Alquran wa iza qaamoo ila salaati qaamoo kusaala. Lu ko waral? Mu ne yuraa'uuna naasa. Lu leen ko yóbbu? Mu ne wala yazkuruuna llaha illa qalilan ji. Loolu moo ko tekk. Ñàkk tudd Yàlla lu bëri rek moo leen ko yóbbu. Waaye tudd Yàlla lu bëree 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 bëri di ko defandoor ak sa gaa yi, luy lépp dafay dindi xeeti jàngoro yu màgg yooyu, yu bon yooyu nga xam ne ku ko deexaale bu la Yàlla dimbalewul nga dem safara. Yooyu yëpp dafa koy dindi. Kon yii la yëpp ay fawaid la. Waaye tudd Yàlla gi buñ jaxase góor ñeeg jigéen ñi, sariya dafay dàq noxey góor yeeg jigéen ñi sa waruñoo jaxasoo. Góor ñi nañ nekk ca kanam, jigéen ñi nekk ca gannaaw, te buñ gisante. Góor ñi mën nañoo yëkkati seen baat ya, waaye jigéen ñi xamuñ droit di yëkkati seen baat. Yëkkati seeni baat ci xadara baak yépp tariqa bi dafa koy tere. Moo tax mu ne wa min al mamnuuci fi xadrati aljumuati muqaalatatu rijaali bin nisaai wa rafi aswaatihinna wa julusihinna bi haysu yatawassamna wujuha daaqilina wal xaarijina. Loolu dafa xaraam, te loolu ñëw na ci asar. Asar la fa du hadis. Asar ba ne baa'idu bayna anfaasi rijaali wa nisaai, sori lante leen noxi góor ñi ak jigéen ñi waruñoo jaxasoo. Waaye nag jaxasoo gi ni weddikat yu bëree léegi, loolu yablu tariqa bi la. Buñ ko ci defee mën nañ caa jaaree di xas tariqa bi, te fekk na tariqa bi santaanewut loola. Jigéen ñi nañ nekk ca gannaaw, bu leen kenn gis, ñi muuru ba seen xar-xaram yi rek di feeñ, ñuy tudd Yàlla nànk. Loolu la mbooleem mag ñu baax ñuy jàngale fii ci diina ji ak ci tariqa bi, loolu lañ jàngale. Kon nag nañ ko jéem a pratiquer, sagal mag ñi. Waaye buñ defee lu dul loola rek, ñu ngi bëgg a yàq deru mag ñi, foog ne lii la fi mag ñi bàyyi woon, fekk ñun ñii ñoo ko sosal suñ bopp. Saayir ba dafa ne inna salaamata min salma wa jaaratiha alla taxulla ala xaalin bi waajiha. Ku bëgg a mucc ci salma daal, xuur wam ne bu fa jaar. Boo ko defee rek Yàlla mën na laa mën a musal ci lu bëree bëri. Xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi, ma sof ak yow li ma sofoon ak yow ci wàllu woowu. Tabaarakallaahu, ci tudd Yàlla dafa bëri. Aaya ji dafa sakkan. Defal naa la ci ñaari waxtaan ngir lim làmboo. Doon la tuddal tamit turu Yàlla ak tudd Yàlla ak njëriñ yu bëri lim làmboo. Ibnul Qayyim ne mën na 100, yeneen borom xam-xam yi ne ko waxuma la 100, waaye ay junne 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 mat na ko. Xam naa lim làmboo lépp mënuma koo wax, waaye dama lay jox rendez-vous rek suba ci waxtu wi. Boo ma toppee nag, ma wan la tudd Yàlla ni muy wéttalee nit ki.